Def dara. Nañu vérifier sa santé mentale d'abord ba pare. Lu ci médecin yi wax, ñu yoon door a def. Mais jël rek sanctionné ko te xoolee sa santé mentale, pour man mun na nekk erreur, xaw ma nag. Mais wax dëgg Yàlla, je suis partagé parce que je suis peiné, parce que daal vraiment suñu prison yi baaxul. Baaxul. Macky Sall, li mu def ci xale yi, vraiment dugal leen ci prison bi, metti na trop ba nga xam ne xale yi ci génn, ñii am nañu gaañu, ñii am nañu malade, ñii am na ñoo xam ne ils sont handicapés. Loolu yëpp nañ ko jël en compte. De état bi aussi xal léegi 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 balaa leneen di am, tous ces jeunes qui étaient en prison nekk ci mbedd mi, nañ leen xoolaat.
Très bien. Alors ñu dem ci beneen ponk, honorable député, mbiru doomu président Macky Sall, Amadou Sall, ak Wally Ballago Seck. Coow li bari na. Barki dem ñu ngi dégg benn chroniqueur mi wax naan njiitu réew président Bassirou dafa bind bataaxal Wally ngir féliciter ko, ndokkeel ko ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy def. Naam, président moom acteur culture yëpp lay bind. Oui, ci ay kàddoom dafa mel ni ni ñu songee noonu Wally neexul yenn ci ay sénégalais.
Ah, man de, jusqu'à preuve du contraire. Xaw ma nag. Wally Seck ma xam comme Youssou Ndour laa ko jàppee. Liggéeykat la.
Très bien.
Xale yi bëgg nañ ko, mag ñi bëgg nañ ko. Liggéeykat la, il fait beaucoup de social. Wally boobu laa xam. Nit ku généreux, nit ku yaatu. Nit ku mën a dimbali.
Très bien.
Nit da ngay wax loo xam ci moom. Mosuma ko xam dans le monde politique, dans le monde relation avec les hommes politiques. Xam naa ne doomu Maam Jaara la femme, bokk na man ci xale yi ma apprécier. Awma toutes les informations le concernant, wax dëgg Yàlla. Moo tax dégg naa ko nag, heureusement que mu wax. Mu ne li ko nit ñi waxal, il n'est lié de rien du tout par rapport ak li ñuy wax yëpp. Maa ngi ñaan Yàlla loolu am.
Amiin yaa rabbil alamin.
Loolu laa ko ñaanal. Parce que bokk na ci xale yi ma sopp, xale yi nga xam ne dama koy encourager. Foofu nag laay ñaan Yàlla. Déglu naa ko nag. Su ma ko déglu woon sax, mënoon na sama xel mënoon na ñaaw. Comme dégg naa ko, def na sortie ne la mu ngi dalal xelu ay mbokkam, ay soppeem, que li ñu koy waxal jegewu ko, taxaw ko. Yàlla na Yàlla def loolu nekk dëgg.
Amiin yaa rabbil alamin.
Président, li ma ko waxal, ñun ñëpp loolu lañ koy waxal, loolu lañ koy encourager, mu jàpp liggéeyam, continuer ko te bañ a dugg ci loo xam ne leen. Heureusement que il nous a rassuré. Li nga xam ne nag dégg nañ ko. Loolu nañu bàyyi yoon def liggéeyam.
Et Amadou Sall?
Amadou Sall doomu président la. Amadou Sall doomu président de la République. Te man dama mës a gëm ne.
Nee na tolloo na jamono président bi toog bu soxlaa président bële, doomam lay woo.
Waaw, mun na nekk. Xam nga, man doomu président la. Te moom muy yoon moo ko woo.
Moo ko woo.
Ma yaakaaroon ne papaam, pour setal ko, dina ko wax ne ko demal wuy ji yoon, parce que yoon yi fi nekk, papaam moo leen fi teg.
Très bien.
Te gëm naa ne Macky Sall war na gëm justice, parce que dégg naa ne daf may woo ci yoon. Ko booy woon ni ci yoon nag, sa doom bu ñu ko woowee ci yoon, ma gëm ne war ngaa wax sa doom wuyu ji.
Très bien.
Li may ñaan rek Amadou Sall, comme que dañ ko woo pour laaj ko, bu ma gën Macky Sall na bàyyi Amadou Sall mu dem wuyu ji. Bu dee woon nañ ko, bu dee woon nañ ko. Damay président, bu dee woon nañ ko, na ko bàyyi mu dem woo wuyu ji, comme ministre yi fi nommé woon yëpp. Ñu leen di woo ñuy wuy ji. Bu dee ministre la ñu mën a woo muy wuy ji, Amadou Sall, je précise, bu dee woo nañ ko, papaam na ko bàyyi mu ñëw wuy ji, pour leeral sénégalais yi, parce que turam bi mu ngi indi ñuy woo ñeneen. Te nag li ma gëm, bu dee li ñuy wax dëgg la, que ñooñu ñuy woo Amadou tax ñu leen di woo, ba ñooñu nar ñu nar leen jàpp te moom mu toog, je pense que c'est pas bien.
Très bien.
Donc man maa ngi xaar ay preuve yu wóor ne woo nañ ko ba pare. Ñi ñu woo tey di leen téye, Amadou tax ñu woo leen. Ñooñu téye leen, moom mu toog bi bitim réew. Loolu je pense que rafetul. Ci ku ñu war a saytu, déglu la. Donc le cas de Amadou Sall, franchement parler, j'invite le président Macky Sall à ce que bu dee yoon a ko woo, mu bàyyi ko rek mu ñëw ñu déglu ko.
Bu ñu ko dégloo nag, wax dëgg Yàlla, bu dee li ñu koy waxal yëpp amul, ñu bàyyi ko mu ñibbiwaat, dem defi liggéeyam. Bu dee day jàng, mu jàng. Mais gëm naa ne président yi fi ñëw, nañu moytu jël seen njaboot di leen exposé ba yii nga xam ne mooy am bañ am. Donc c'est une jurisprudence boo xam ne wax dëgg Yàlla war nañ ci tirer leçon, parce que cas boobu amoon na fii ci Ablaye Wade ak Karim.
Karim.
Ba Macky jàpp ko, toroxal ko fii, gis nga li ci am yëpp. Ma yaakaaroon ne Macky Sall dina tirer leçon ci loolu. Dégg nga kaawu Mansour Faye, dégg nga kaawu keneen ak keneen ak keneen yëpp ci biir famille bi. Donc loolu moo tax je pense que Macky Sall loolu bokk na ci erreur yoo xam ne dab na ko ci. Te moom neewoon na fi bi muy jàpp Karim Wade que Ablaye Wade moo ko may 8 milliards xaw ma ñaata. Te pourtant yow papa ji bu la mayee xaalis, xaalis bu na lew, gëm naa ne doomam war na ko mun a may la, bien que nag néew ma xaalis Sénégal dañu ko war a mayee. Mais li ma gëm rek mooy nañu fexe ba ñi nga xam ne mooy suñu njaboot, suñuy doom, suñuy rakk, ñuy éviter ñuy jege pouvoir bi dans des situations yoo xam ne suba mun na leen indi ay jafe-jafe. Loolu daal mooy cas wu Amadou Sall. Le cas de Wally, franchement je lui apporte tout mon soutien en attendant que la justice fasse son, même bu nekkee ci jafe-jafe, man personnellement je lui apporte mon soutien. Tu as vu, ba xam nag yoon lan lay wax.
D'accord.
Waaw.
Abdou Nguer dafa doon demander liberté provisoire, mais dañ ko mujj rejeté.
Waaw, jaadu na. Jaadu na mu demander, parce que man dama gëm ne rek Abdou Nguer innocent la, ay nit ñu ko dugal ci li mu nekk. Comme xale la, amul maturité politique, te nit ñi dañuy jël xale yi def leen paravent. Abdou Nguer est un victime, xale la, il est passionné de politique.
Très bien.
Man li may ñaan rek, buñ ko mënee jàppale ba moom mu tirer ci leçon, mu demee mu militer dans les partis politiques. Su militer, am na passion bi. Ni nit ñi ni def ba falu, nekk conseiller municipal, nekk maire, nekk député, bu nekkee dans les partis politiques, Yàlla mun na ko may mu nekk suba maire, adjoint au maire, conseiller municipal, député. Mais comme que jël na passion politique, buñ ko dugalee ci affaire chroniqueur yooyu wala di ko mettre ay kaay nga xeexal ma wala def na nga am, parce que loolu du moom. Amul formation boobu. Loolu rek laa ko ñaanal Yàlla, li mu nekk Yàlla na ko ci Yàlla génnee. Bu ko ci génnee, ay njabootam encadré ko, bu bëggee dugg dans la vie politique, mu dem dans les partis politiques, militer, ñefe, passion la, lu ko ci Yàlla may mu jël. Mais vraiment daal poste chroniqueur boobu, man bu ma sañoon, ah, son droit nag.
Très bien.
Même bu koy def, mu xoolaat beneen façon bu mu koy defee. Tu vois bi. Mais la justice est là. Man ñaanaloo ko prison, dama gëm ne xale la, juum na, juum na, ah, wala ñu ko téyee yaakaar na juum la. Buñ ko mënee ah jàppale ba mu génn ci, waxtaan ak moom ba mu dellu si njabootam. Man loolu laa ko ñaanal Yàlla.
D'accord. Cheikh Issa Sall, oui, ma ñu dénkoon CDC, moom itam ma ngay génn leeral ñeel convocation bi nga xam ne doon nañ ko wax. La mu wax nag moom mooy jotagul benn convocation, te bu ñu ko woo itam dina dem wuy ji, ndax amul lenn lu muy nëbb.